Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz M TV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Daleen ak jàmm mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp saa su ne di fi taataane xibaar, la chaîne des patriotes. Comme ni ñu leen koy waxee saa su ne, bu fekkee ne gan nga ci chaîne bi, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, aimé vidéo bi, partager, commentaire. Mbokk yi, dañuy déglu kii di Sandiogou mu def jàngat bu ama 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 am solo, comme ni ñu leen koy dégtalee saa su ne, si kàddu yi nga xam ne Moustapha Cissé Lo daat na koy yëkkati, xam ne kii di premier ministre Ousmane Sonko, maanaam li nga xam ne moom la nekk di def du yoon, waru ko def, te bu doon beneen président moo jiite da koy dàq. Mu nekk nag kàddu yoo xam ne moom Moustapha Cissé Lo yëkkati na ko, xam le ne bu demee fële sa Assemblée nationale warul di dàkk sante ak député yi. Dañu teewlu kii di Sandiogou ginnaaw bi ñu teewloo Moustapha Cissé Lo, kàddu yooyu nga xam ne yëkkati na ko, mu def si jàngat yu ama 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 am solo. Wax na tamit si justice beeg yu ni mel, loolu lépp dinañ ko teewlu ginnaaw bi nag ñu dégtal leen Sandiogou.
Premier ministre ci boppam, fekke naa fi plusieurs premier ministre jël kàddu, mais premier ministre warul ñëw assemblée di xuloo ak i député. Na ko bàyyi. Di dàgga sante ak i député ak di leen xas, na ko bàyyi, loolu du waru garam. Ndax premier ministre u Sénégal la, xëy na moom moo wax ba Jomaay fal ko, mais gëm naa ne président yi fi jaar yépp, bu ñu jëloon premier ministre mu def li mu def, dañ koy dàq ci saa si, dañ koy wàcc. Bu doon Macky Sall, premier ministre ba du fa yendu.
Sañoo koo def.
Bu dee Ablaye Wade doo fa yendu, bu dee Abdou Diouf doo fa yendu, bu dee Senghor doo fa yendu. Nit bu nekkee ci état day jéem a jàng état. État moo ñu gën, moo ñu ëpp doole, ndax moo ñuy aar. Kon bu dee Yàlla jox na ko daraja joo xam ne ji tey mi ngi naaw, du fay di jëli avion. Te damaa gis ni même dem boobu muy dem da koo war a wàññi. Rôle boobu muy joué, mbaa boog na ko ci Jomaay booleel ministre des affaires étrangères. Loolu ministre des affaires étrangères a ko war a dox.
Loolu war a def koy.
Leneen li président moo ko war a dox. Waaw, du moom moo ko war a dox. Faluñu ko pour loolu. Kon loolu laa ci waroon a wax.
Important.
Te it mu jéem a yamale.
Moustapha Cissé Lo de tàmbaliwaat na. Comme nam ko daan defee, ma nga ca télévision ya ak rajo ya, waaye nag nee na Ousmane na bàyyi dàgg sant bi ak député yi. Wax naa lu jëm ci wàllu justice bi ni ko état daan manipuler, nee na ba léegi jógu fi muy yàgg.
Waaw, bu ko neexee loolu gis-gisam la. Mu wax ko ci penc bi. Ñun waroon nag sunu gis-gis. Li nga xamante ni bi mooy li mu wax. Bon, li ci njëkk mooy dàggasante. Xam nga Sénégal léeg-léeg nga dégg xale bu yaayam di wax dëgg, mu ne da koy xas, ne ko yaay bàyyil ci mbedd mi may xas, wala ci mbooloo mi may xas, te pourtant dëgg la koy wax.
Waaw.
Ousmane Sonko de defut lu dut wax dëgg. Député yi bëggoon a salfaañe dëgg ca pénc ma, mu wax leen lii dëgg. Loolu nag bu dee mooy xas, ña koy tuddee xas, peut-être dañoo yëg seen bopp ci lu mel noonu. Mais xasu leen.
Ah, du xas.
Lim leen wax yëpp lu am la.
Mais premier ministre bu njëkk mosaan dem day reetaan.
Borom kéwél yi, Borom kéwél yi jënd fi woon, joxu fi woon ay kii ak yooyu.
Waaw.
Ak yeneen yoo xamante ni am na yoo xam ne sax tuddalu ko. Thierno Alassane Sall.
Waaw.
Lam ko wax du dëgg. Maanaam daf leen a tontu. Sëriñ Babacar nee na xuloo borom jot a koy def, jàng leen tontu te bañ a xuloo. Ousmane Sonko da leen a tontu, nangootuñoo ñëw assemblée. Di wër di wax nag, boo mag ñi ne leen kaay leen waxal ñu. Boole. Ñu ñëw di boole. Waaye képp koo xam ni ñëw nga wax wax ju leer, ñu tontu la tontu bu leer.
Waaw, moom day jamono nee noonu.
Ousmane Sonko taxaw na assemblée nationale malgré que saaga yàgg yëpp yi nga xam ne moom la ko député doon def boobu ca jamono jooju, te terewul bu doon jàkkaarloog ñoom di wax ak ñoom. Lu ne wax nañ ko ko fa.
Oui.
Jàkkaarloo ñoo moom foofa wax ko fa lu ne. Et pourtant dawut, daan na ñëw di def li nga xam ne moom la war a def. Kon loolu nga xamante ne bi moom lay tuddee xas, ñun gisuñu fa xas. Ay tontu la sénégalais yi doon xaar, indi na ay réponses yoo xamante ne bi leer na.
Waaw, di Bala nga jàll, di fàttali ni ay jamono sax waxoon na kii bi foofu la ci assemblée, mooy ba mu naan député ñëw leen ñu wax mbaa fii laay wax li ma xam.
Leneen li nga xam ne wax na ko.
Te su ma ko waxee askan wi ay yat la ñuy jël fekk leen fi.
Waaw, yooyu yëpp waxoon na ko fi.
Waaw.
Leneen li nga xamante ni bi son yi bu wax na ko, daf ne premier ministre bi na wàññi li muy tukki.
Waaw.
Waaw, xam nga tukki, man dama jàpp ni daf ko natt ci premier ministre yu njëkk ya rek seen tukki. Parce que Ousmane Sonko boo ko mesuré ci premier ministre yu njëkk ya da ngay daanu. Parce que ñooñu dañ daan wëndeelu rek, taxawaalu dem France wëndeelu wala dem feneen wëndeelu, amuñu bit.
Wax na ko.
Waaw, parce que lii Ousmane Sonko di def ni voyage am bi 2019 waxoon na ko ci campagne am. Vidéo baa ngaay di partage.
Lii mu def nii.
2019 waxoon na li Sénégal am di gaz, li Guinée am ak li Sierra Leone am. Mu wax ni bu ñu ko boolee liñ ci mën a am, feeru Sierra Leone, xaw ma bauxite Guinée, gazu Sénégal. 2019 tukki bi du tukki wëndeelu de. Ñoo bu fekkee ne kuy toog la ñuy wax premier ministre, li mu génn dafa génn pour Afrique, pour ñu xam sunu bopp. Yaa ngi dégg ñi Macky Sall doon tànn ak Abdoulaye Wade ñi mu doon tànn ak ay Abdou Diouf ñi daan tànn premier ministre, ñooñ noonu ñu woon premier ministre.
Luñ doono?
Seen booy ku nekk day tànn sa booy rek.
Ah non, Alaaji.
Wallaay du premier ministre.
Amadou Ba mi daa mën a nekk booyub kenn.
Wóor na Yàlla du premier ministre. Duñ premier ministre.
Idriss Seck daa mën a nekk booyub kenn.
Idrissa Seck ba muy jéem a doxal premier ministre lañ ko tëbal.
Souleymane Ndéné Ndiaye daa mën a nekk booyub kenn.
Booy la nekk, dafa nangoo doon ay booy kii rek.
Booy kay mooy tax nga wàcc dem jàngi.
Loolu amul. C'est que ñoom li ñu jàppee ne loolu mooy état, loolu du état. Fi ñu bëgg a sukkandiku pour ne état nii lay doxee, loolu du état. Yaa ngi dégg? Ñi ngi soog a nekk ci république, ñi ngi soog a nekk ci état.
Ok.
Yaa ngi dégg? Mais li fi nekkoon daanaka dañuy dem ay élection rek di kii, mais waa ji bu xasee ba falu buur la. Ñoom ay dak lañ xam.
Dat.
Waaw, ñoom nekkuñu woon lu ñëpp ay kii lañ woon.
Ah, ndax nee premier
Mais waa ji bu xasee ba falu buur la. Li fi nekkoon loolu la.
ministre bi kay.
Loolu du état.
Moom rek mooy tukki, mooy jëli dogal. Mooy tukki, mooy jëli dogal, mooy def lépp.
Mooy def lépp. Amoo sañ-sañu def lenn, amoo premier ministre bi amul vision, amul xalaat, day tënku lépp ci gis-gisu président. Moo koy wax defal lii, defal laa. Moo tax réew mi tagga témbe, réew mi mennam xel la doon demee, ab buur la.
Ok. Waaw, mel ni xel de mënut a jàpp lépp.
Li mu wax noonu daal di ne bu doon Macky Sall, bu doon kii, bu doon kële, noonu lay demee. Li mu wax noonu lay demee, parce que dañ lay dàq, parce que ñooñu ay buur yu falu woon lañ.
Mais kenn ñi mu ko woon a def ñooñu.
Kenn ñemewu koo def, xalaatoo ko sax ba di ko def. Mais nag dañoo nekk léegi ci république. Déggoo ma ne la bi président Diomaye faloo ci la ñuy soog a am doxalinu président, am doxalinu premier ministre.
Waaw, dëgg la, loolu ñëpp constaté nañu.
Ñëpp yëg nañ loolu. Amoon nañ ko nag, mais Senghor da ko bi ñu amee premier ministre mooy Mamadou Dia. Mais Senghor ba mu kiiwee la jël yëpp delloo ko ci boppam, doon buur. Loolu moo continuer di dox ba jamono juñ toll nii.
Mais saa xeeb na
Président wax na ko, nee na premier ministre posture bi mu am, li ngeen yëg ni dafa am doole, du li ngeen yëg ni dafa am doole ngeen kii, loolu lu ko Yàlla may la, loolu du lu ko nit fal.
moom daf mel da koo xeeb sax.
Kooka la
Président dafa xeeb doole ji premier ministre am ne ko bëgg a dolli.
da koo xeeb kañ. Waaw, ñun ñi dañ koo xeeb.
Waaw.
Yaa ngi dégg? Ñun dama la bëgg a xamal ne la ñoom Ousmane Sonko mi ñuy xool, lépp luñ ko yéene wut yéene nañ ko ñun lu ko ëpp. Waaw, loolu mooy li am.
Muy war avion di tukki dem ko ñëw di jaar ci tapis rouge bi.
Périer ci tapis rouge bi, bu ko deexee périer ci tapis rouge, toog ci siège bi wëndeelu, njoowaan sax lañ ko war a wutal léegi.
Dem assemblée toog ci siège bi guddi di wëndeelu. Ah.
Waaw, parce que dañuy xam nga c'est que ay détails lañ nekk quoi.
D'accord. Mais leneen la fi woon jógu fii jàppe bi Wade def na ko, Macky def na ko, ñoom ña nga ca yoon wa.
Yaa ngi dégg?
Jàpp nañu ñoom kii Diop ki nekkoon Géejawaay te doon saaga Sonko, kii Lat Diop mi doon wax Sonko nan ko nangam nangam ca kaso ba, ak kii Farba Ngom ak ñoom ñëpp daal nee na yooyu yëpp ay injustice la parce que nee na lañ def ne woon a fi ne.
La fi newoon na fi ne li ci Assane tontu léegi, defe naa ni kenn mënut a weesu loolu. Ñoo xam ne dañ leen a jàpp, wax leen li ñu def, ne leen lii ak lii la. Ñu ci bari seen avocat sax mënatuñoo génn wax, parce que xam nañ ne mënuñoo layal lii ñu teg ci taabal.
Ñenn ñi seen avocat naan bu déw daanoon ñu bari nañ daanu.
Waaw, ñenn ñi naan kii bu daanoo ñeneen danañ daanu.
Est-ce que duñu dugg ñooy daaneel ñeneen ñi daanoo gudd? Ah, li ñu fi gisoon mutu fi am mooy dañu fi gisoon ab liste bu ñu fi tegoon ci taabal ci. Ñu jekki-jekki ñooñu ñëpp wutali nguur ga, kenn tuddatu leen.
Nguur ga. Dëgg la.
Ka nga xam ni kii moo wutal nguur ga moom lañ jàppoon.
Dëgg la.
Ñu xëy xëy génn ko delloo ko Qatar, jëlee ko fi jet privé.
Dëgg la.
Donc loolu mooy li fi amoon. Fii li fi am, waaw, fii li fi am ban kaas ñu koy kaase?
Te jet privé boobu chroniqueur yi wax nga dëgg de, kaasuñu ko woon de. Jet privé bi ñu jëlee kii nag jël jet privé di wuti xaalis, ñu ni lu tax?
Waaw, waaw, jet privé di dëkkari Afrique.
Wax nga dëgg de.
Donc ñoom li ñu xam loolu nekkutoon état.
D'accord.
Ñi ngi soog a nekk tey ci république dëggantaan, ñi ngi soog a nekk ci état. Président mi ngi doxal, premier ministre mi ngi doxal, premier ministre demut fële jéggu ndaa defe naa
Mais Moustapha Cissé Lo nag mag muñ soxla la de, ndax mag la, xam na lu bari, fekk na lu bari, yëg na lu bari, te mën na lu bari. Mag la,
Nee nañ ko jox suufam de wala ñu nangu yëpp.
mag la Alaaji.
Suuf ne gars yi am na ñoo xam am nañ, moom nag amagut.
Ma ni mag la,
Suufu ensemble
ah beneen mag la
mag la mu yàgg ak état, xam ak xam état, xam lu bari, fekke lu bari.
Macky Sall nag dafa war a jox suufam.
daa.
Kon ñii maanaam dañ koo soxla ci wetu président Diomaye ak Ousmane Sonko.
Non, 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 soxla moom ci petu déedéet.
Ah, état dafa soxla mag.
Nan fii mu nekk, fii mu nekk nii foofu foofu la ne, na nekk foofu mu nekk, na nekk fii mu nekk,
Fi mu nekk nii taxaw nekk si côté askan wi kay moo gën. Nekk si côté askan wi kay moo gën.
Ah, président Diomaye ak Sonko nekkuñ ci askan wi, ñoom ci askan wi lañ ne.
na nekk fii mu ne.
Waaw nag
Ñu doon ko ànd ak nguur gi, askan wi nga ànd. Yow luy askan wi pour yow?
mooy nit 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 nit.
Kon na ànd ak nit.
Waaw, ànd na ak nit.
Ah, na ànd ak nit. Bu ma la biti loxo. Topp am na.
Mu ngi noonu, comme ni ñu ko déggee, mu nekk jàngat yu ama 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 am solo, analyse yu pertinence yi nga xam ne nag kii di Sa Ndiogou def na ko si sortie bi nga xam ne moom Moustapha Cissé Lo def na ko. Moustapha Cissé Lo gëj nañ ko dégg, gëj nañ koo gis si média yi, waaye dafa mel ni nag tàmbaliwaat na, dooraat na liggéey boobu nga xam ne mu ngi koy amal, di nekk si média yi, di def li nga xam ne nag moo di ay révélation, waaye tamit def ay jàngat ak lu mën di xew. Politique bi yàgg na si te lu baree baree bari nag xam na ko si. Moom nag li mu jàpp mooy que ne premier ministre Ousmane Sonko dafa war a wàññi tukki nemmeeku bi muy def, génn gu bari gi daal da ko war a wàññi, wala sax bu mënta ñàkk moom mu bañ koo def, waaye nag ka ko war a def def ko. Moom daal loolu la gis moom Moustapha Cissé Lo. Aussi tamit Assemblée nationale bi muy dem di dàgg sante ak député yi si ni mu ko jàppee, dafa jàpp ne loolu dàgg sante la, te loolu nag waru ko, warul dem di xastanteeg ñi nga xam ne nag ñoo di député yi, ay baat tontu yooyu noonu daal nekkul wareefam. Dafa gëm ne bu doon beneen président moo jiite jamono bii, kon dafay wàcce kii di premier ministre Ousmane Sonko ndax li muy def nii. Mu nekk daal kàddu yoo xam ne moom Moustapha Cissé Lo daal na koy yëkkati. Ginnaaw bi nag teewlu nañ kii di Sa Ndiogou mu def si li nga xam ne nag moo di jàngat yu ama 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 am solo, analyse yi nga xam ne nag daal nañ ko siy dégg. Mu ngi noonu. Wàllum yoon, tribunal de flagrant délit de Dakar, procureur mu ngi sàkku 2 at yoo xam ne 6 weer yi lay tëdd moom sang Cheikh Moussa Diagne, ak amaan boo xam ne dafay toll si 200 000 francs yoo xam ne daal ginnaaw ay kaddu yu mu yëkkati jëma ko ci alquran. Moom daal kaddu yu ñu waxoon daal ba tax daal ñu ne moom mii li mu wax jaaduwul, yenuwul maanaa, ba tax nag ñu teg ko loxo le 18 juin. Moom daal la ni xam li nga xam ne nag moo di dogalu àtte bi. Moom membre la nag ci mouvement Yàlla Yàlla yi. Le 15 mai lañ ko tegoon loxo ca Foundiougne, yóbbu ko kaso le 19 mai moom Cheikh Moussa Diagne.